Waaye boo xoolee li mu wax ci dëkk bu sell bi di Touba, muy waj bu la xal xayra minal jihaati asitti wak fiha anil afaati, mboolem juróom benn xeble yi suñu borom defee soqee aw yiw muy ñëw di fekk ci ki ne ci dëkk bi. Loolu yaakaar naa koo wax commerçant yi ca marché ba xam nañu ko, ña toog seen kër te amuñu lu ñu xëyee, amuñu lu ñu gonte tey teerlu it xam nañu ko. Su ko defee wàllu baatin bi itam noonee nga xam ne la ñu xamee saayir sa, nañ na gëmee baatin bi te xamee ko ni. Te itam ñu xam ne alali suñu borom du woyof mukk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko suñu borom di wàcce alxuraan ma nga tàmbalee mu ci iqra bismi rabbika, jàngal, waaye lan ngay jàng mooy lu aju ci Yàlla sa borom. Waxu ko woon ni jàngal laneen ak laneen ak laneen ci ñu xam ci wàlli àdduna. Te wàlli àdduna yooyu itam daf cee am laneen loo xamante ne bii lu gën a yéeme la, ndax lépp loo xam ne ab tubaab ba koy jàngale ak lu mu mën a doon, sëriñ bi dafa am lu mu ci leeral. Dafa wax ne beextu lati la da nasara turra fi ardihim li maliki multarra. Lépp loo xam ne da nga ko gisee ci nasaraan ba xemmee ko fa wala nga nawee ko fa, loole man dama ko jaay jënde ko la fa nekk fa Yàlla. Sëriñ bi dafa na ci daan tegal ni nit nag la mu jaay ba jënd ko, ku bëgg lu ko neex doo ko dugalaatal loolee biir këram. Xam nga loolu indi na jafe-jafe bu rëy ci biir dëkk bi. Tax na saa su ne li ñu soxla ci dëkk bi dañ koy jëggaani. Bu ñu bëggee ko bind mbindum càmmoñ rek ñu nañ ko jëlee ji Louga, mbaa nañ ko jëlee ji Ndar, mbaa nañ ko jëlee ji Ndakaaru. Te dëkk bi am nañ ay doom, mën nañu koo jàng. Xëy na nag Yàlla mën naa dema dema dem ba loola ak si doon suñu wërsëg am fi te ci amin wa nga xamante ne dina dëppoo na ko sëriñ bi gërëme. Ndax sëriñ moom lépp loo xam ne Yàlla nga ci biir ànd na ca loo xamante ne bi bala nga ko am jàdd Yàlla, loolu sëriñ bi soxlawu ko. Su ko defee léegi ñu xool wàllu tërbiya gi ba tey, daf ci am yett yoo xam ne kenn mësu ko caa fekk ci tërbiya. Boo demee ca midaadi moom la ko daaneele, hadayta bi xaqdi wa tasawufi wal fiqi xiyaali bi sikri ma salaati bil mati. Man day ñi may tërbiya maa ngi leen di tërbiya ci xaqdul ashari, dañuy am xam-xamu tawhid. Man day ñi may tërbiya maa ngi leen di tërbiya ci tasawuf. Man day ñi may tërbiya maa ngi leen di tërbiya ci fiq. Muy ñett yooyu. Ñett yooyu nag koo xas am lan nga manqué ti? Am nga xam-xamu tawhid bu wér, am xam-xamu tasawuf bu wér, am xam-xamu fiq bu wér. Tawhid moom ku ko amut ku ne day mel ni bokkagoo ci laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag ku ci bokkagut kon ku neenal sa bopp nga. Tasawuf itam imaamu Junayd daf daa wax ne bu ngeen gisoon nit ki di ferankalaayu ci jaww ji, wala muy naawi dem ak a dikk, wala muy wàcc ay ndab ci ay kanamam te amut tasawuf, bu leen ko roy. Kan mooy ki amut tasawuf? Mooy ki nga xam ne amutub sëriñ. Kan mooy ki amutub sëriñ? Mooy ki nga xam ne àndut ak ko Yàlla sëriñ boo xam ne sëriñ bu mën a tërbiya la. Nun de am nañ woo wërsëg, ndax am nañu sëriñ muy Sëriñ Saaliw. Te Sëriñ Saaliw kenn na tëbliw ni sëriñ bu àgg ci Yàlla la, kenn na tëbliwut ni sëriñ buy tërbiya la. Àgg nag ci sun borom xéewal la nga bokk ca ña nga xam ne ña muy tërbiya la nga, loolu moom gëneel xéewal la goo xamante ne bii sans sax mayewu ko, tànnuk sëriñ bi rek la. Te gis nañ ci lii nu tiim muy waxtaanu sëriñ bi nga xam ne ci lañ sukkandikoo suñu waxtaan, mu wax ni mi ngi ñaan sunu borom defal nu ndimbal ci xaasi nafs al amaara bi suu, dimbali nu ci sunu bakkan bi nga xam ne fu mu toll daf ñuy digal lu bon. Bakkan bi lay digal lu bon mooy bakkan boo xam ne boo bëggee ñëw ci sëriñ bi mun la sëriñ bi kat doomu aadama lan yow, bul ñëw di ko toogal ci suuf muy toog ci kaw, def ko nawle ngeen bokk toog ci kaw. Yàlla noonu Yàlla musal ci bo moom pexem saytaane. Nafsul amaara mooy li nga xam ne boo yoree sa alal ne damay dem ci sëriñ ba jox ko addiya, mun la sëriñ ba la ëppale, te itam loo ko jox da koy jëriñu mbaa doomam jëriñu ko. Yàlla noonu Yàlla musal ci boobu nafsul amaara. Ba tey boo jëlee sa doom di yët sëriñ bi ndax ni day tërbiya, bakkan daal di ne boo demee boo ko joxee kat ca tool yi la ko yóbbu muy bayee ko gor te doo fa gis doomam. Yàlla noonu Yàlla musal ci nafsul amaara. Kon dafay mel ni nafsul amaara ak nafsul lawaama dara baaxu ci, ndax wala bu da benn doon tane muy lawaama. Lawaama wi day laaj nag maneen prix ma soog a baax, waaye lépp bakkan mook saytaane moo ànd. Xëy na nag sëriñ bi moom suñu borom dimbale na ko ba tàggoo na ak saytaane ci biir ak ci biti. Ku ànd ak moom ku ne itam man ngaa daal di bàkko tàllal sa loxo ne saytaane tàggoo nga ak moom ci biir ak biti. Ndax noonu ñu doon wax léegi ci wàllum njàngalum alxuraan, foofu la saytaane gën a gaaw a duggee, fi la saytaane gën a gemboo, fi la saytaane gën a bareelum yàq. Ndax fii nu toll tey jii bépp barab bu ñu doon tudd ne daaray alxuraan ju réy nga fa woon, boo demee tas na. Te tas ga nag mënunoo wax ne nangam la, ndax li tax mënunoo wax ne nangam la, ki nga xamante ne bii mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Saliou, nii ma ko waxee bam ca waxee ak man ba agsi ca, dafa wax ne bu ngeen gisee li ma bëgg nekk lu jafe muy di jàngale te doo duma, ndax ku nekk xam ne jihaad day daw ca ci kabaayir yi la, bàkkaar yu mag yi. Njàngaleem alxuraan nag kon jihaad la, ku ca dóor daw nga. Daal ne danaa la ci jox beneen tegtal nag, tegtal boobu mooy bariyaana fu ñu ko daan defee te xewatu fa. Duma la wax ne nangama tax xewatu fa, waaye tumurankel ay gone Ak teg leen ay fitna mën na koo sabab. Yaakaar naa loolu nag xewoon na ci daara yi. Lu waaye doon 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 góor moom, tumaranke yi ak fitna yi moom njàngam alxuraan ñoo àndoon. Ci Sëriñ Saaliwu dong lis gisee loolu, maanaam mënee sa jàng alxuraan te fitna yooyu du ci bokk. Te nu day lii ba mu koy wax ak noonu yàgg na, booba noo nga ca got. Dafay wax ba ak mu ne gaa yi téere bi du ma wax ne nag da caa yem, ndax Yàlla dogal na booba ñemewu ma ko ñemeeg mën a ak si tiim ko, waaye la ma gën a yaakaar mooy da caa yem. Mu daal di ne li ma bëgg dafa jafe, waaye danaa leen ci jox aw yoon woo xam ne ku ci jaar danga ko man. Yoon woowu mooy idfa billati hiya ahsan fa isa lasi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim. Gone gi bu fekkee ni def nga ko ab nawle, boo toogee mu ñemee toog fi yow, boo sukkee ndab mu bokk koog yow, boo yoree lenn képp man ko koo jox, ñemeeloo ko sa bopp, boobaa dana la def soppi. Daal di ne xanaa xam ngeen ni man mii nga xamante ne bii maa samp daara ji andi leen fi, fu ma agsee ñoom ñëpp de dañu may wër ba bu guddee sax bu ma bëggee wàcc sama la bi du ma am fu ma teg sama tànk. Te nattablewu leen fitna ji nekk ci nekk ak gone, ndax la leen neex la ñuy wax, la leen neex la ñuy def, ànd ak yeneen xeet ak yeneen yëf yëfaan. Waaye loolu lépp nag dama koy mujj ngir Sëriñ Tuubaa mi ma boole ak ñoom. Kon maa ngi leen di sant yi ñi nga xam ne dama leen a teg fii di leen liggéey loo xam ne maa ko waroon liggéeyal sama bopp. Yéen itam ngeen am muñ gu toll noonu, am sago su toll noonu, am itam nag woyof gu toll noonu ba gone ñeme leen, ndax looy defal nit te ñemewu la du sotti. Te loolu nag mooy li tumaranke woon ci jàngalekat yu jëkk yi. Jàngalekat yu jëkk yi moom sëñ daara bi malaaka la, kon saa su ko donge bi gisee defee nañ rek maanaam yedd wala dóor wala gëdd wala jànni moo ci war a sës. Te itam fa amma saa'ila fala tanhar, ba na ko alxuraan di jàngal ki nga xam ne dafa nekk këram yoru dara xëy si la, nga xam ne bu ñëwee dafay nooy lool ci kàddu, nooy lool ci aw toogin, nooy lool ci aw xooleen, kookee sax dañoo wax ne bu ko gëdd na nga man jox ko, mënu nga ba ko. Kon li nga xam ne moom ngay liggéey te sun borom maanaam gërëm loo liggéey ba muy njàngaleem alxuraan, yoon woowu nga xamante ne bi moom la ci Sëriñ Saliou xàll, damay wax ni ba mu koy doog a xàll ci las xam, waxuma nag ba muy doog a tàmbali, ndax ku ne ba ngay doog a dikk ci moom nga mën a xam, waaye ba nga ca jaaree ab diir ba fii nu toll tey jii gis nga ci résultat boo xam ne daf lay defee ree. Ndax fi nu to internat xew na, kenn ku ne yaa ngi ubbi sas daara ngir bëgg am loo xam ne da nga ko tabaxe, mbaa nga am loo xam ne da nga ko mën a passé ba dem. Ndax bari na sëñ daara yoo xam ne kat bu ñu ubbee di jàngale nga ne Yàllaa tax, Yàlla taxut, bu ñuy am paas rek di ub daara ja dem. Bari na sëñ daara yoo xamante ne tamit la ñuy tege lañ ca gën a bëgg mooy saal bu rafet, wala la ñuy tege lañ ca gën a bëgg mooy wata bu ñu war. Te loolee lépp maanaam dafa yàq ji xaaj bi. Te it dem nañ ba yoon wi Sëriñ Saliou tëroon ci bañ a fitnaal gone ak yërëm ko ak dimbale ko ak suturaal ko, xam nañ ne moom képp moo mën a téye nit. Ndax bokk na ci waxi ikam yi mu nu daa wax, dafay wax ni boo gisee may bañ ko duma ab yar lu mu la may ci nit ki ren may la ko ci déwén, bu déwén jegee mu xañ la ko ci loo xam ne mënta sax nag jërta tàmbali. Kon maanaam kàddu gi sëriñ bi ma joxaat la ko ba bu ñu dellu si waat ci noonu.
Jërëjëf sëñ Saliou ci bunt boobu nga ci ubbi muy li am solo. Xam naa dañuy laaj sëñ Fallou Seck. Gis nañ ne bunt yi nga xam ne ubbi nañ ko fii, yaakaar naa képp ku ko dégg tey jullit, rawatina ku yaakaar Sëriñ Touba, di nga gën a xam li tax sëriñ bi yéene ñu kenn ku ne jox ko gone yi. Ñu gis ne nag ñu bari sax dañuy woote ak di téléphoné ak di laaj bëgg xam ku bëggoon jël sa doom jox ko sëriñ bi nan nga koy defee, ndax mën nga ñoo leeral ñi nga xamante ni ñëpp am nañu yéene jébbal Sëriñ Saliou seen njaboot, bu ñu jógee wan yoon lañ ko mën a jaar ba gone yi ak si sëriñ bi.
Jërëjëf sëñ Lamine. Jël sa gone jox ko sëriñ bi moom, sëriñ bi dafa yombal yoon yi lool, ndax foo agsee ci kër ga rek koo njëkk a gis yor gone gu jëm ci sëriñ bi rek dina la teete ba nga àgg fa sëriñ ba. Loolu moom yaatal na ko lool. Foo den dëkk boo nekk it, boo fa dendee ku xam sëriñ bi it xam na ne woowu yoon lu jàpp ne sëriñ boo jaaree fa moom it dana daal di sawar ci ànd ak yow àgg fa sëriñ ba, ndax xam na sëriñ bi yéene ju mu am ci ñun ci loolu, ci dimbale ñu ci gone ci sunu bopp. Wàllu tërbiye gi it ci doxinu sëriñ bi lu mel ni loolu Saliou, sëriñ Saliou si la wax léegi rek ci way woowu ci midaad yi ci addayta bi tax bi xaq di wa tasawuf wal fiq. Da doxinam ci yooyu mooy moom nak jekk da ko daa wax, ndax daa wax ni daanañu wax ci daara ji ne sëriñ bi de ni mu sampe woon yoon wi mooy ñett yi: jàng, liggéey, jaamu Yàlla. Loolu nag daf naa mooy tënku wax jooju rek. Naka jekk dañu daa wax ne jàng, liggéey, jaamu Yàlla mooy ni sëriñ bi samp tërale woon yoon wi. Ñun ñi nga xam ne ñooy moom du ñu sañ a def lu dul lam daa def, leneen luñ ci sos ginnaawam lañ ko sos, waaye moom ci yett yooyu rek la ko tëraloon. Luñ ci sos te mu tax nag xëy na baax na, waaye ñun ñi nga xam ne ñooy moom duñu sañ a def lu dul lam daa def, noonu la ñu ko daa waxee. Xam naa yeesal gi it xëy na li tax mu wax mooy xatub jamono ak na ni sëñ bi daa def ci jamono yooyu di def ay daara yi liggéey, daara yi jàng, ndax daanañu nettali daara yi liggéey ju sëriñ bi sosoon joo xam ne Jëwriñ ji mooy bàyyi Saliou Ndiaye Touba mi, moo tax mu teel a def Saliou Ndiaye Touba jëwriñ sax, ne da koy barkeloo ci jëwriñ jooju sëñ bi defoon sëñ Matar Ndiaye bàyyi, muy daaree liggéey yoo xam ne nee na moom la sëriñ bi mujj samp. Mooy daara jooju ci mooy loolu sa sëñ Saliou si lim yi junjoon léegi rek ci mag ñooñu nga xam ne sasoon na leen ca ab lim ci ay si alxuraan yoo xam ne den daa wax ne bis bu nañ ko jàng, nga xam ne am na ci ñoo xam ne sëriñ bi nee na daaw ñu nelaw ndax ñàkk a fere iji boobu, daanaka dañuy ijjee ko boole bu ñëwee balaa seen lim di jot ñu soññe tool ya taxoo loola, waaye nag balaa caa am.
Li yi fi bari, li muy baax baax, li ñuy bëgg lépp. Wax nañ ne am na kilifa goo xam ne ci barab, damay bañ a tudd dëkk bi ndax mu bañ a leer ba ëpp. Sëñ Abdou Xaadir man sa mas na faa dem, kooka di ko won yu rafet yi nga xam ne am na ci, ndax xam ne yëpp lépp ci Sëñ Tuubaa rek, mu di ko won, di ko won yu rafet yu baax ak ay kër yi ak kër yu murite yu bari yu bari, barab yu teraanga daal yu bari. Bi mu noppee, Sëñ Abdou Xaadir ni ko: "Diw," mu ne am, "xanaa xamu ni sunu borom su bañul woon bañ ngëmu jullit ñi rëng-rëng yi moo tee mu def kër yi yéefar yi warusu yaaxoot ci kaw suuf." Xam nga ni kon loolu tawhid day daal di am place. Nga xam ni kon day mel ni li am njëriñ ci nit, ni mu waxee ni Tazawudu Sixaar, Jawharu Nafis, Mawaahibu Quddus, Masalikul Jinaan yi am maana lépp a ngi ci. Leneen loo ci dolli rek day indi day am du am solo. Tey kon fii nga xam ne fi la réew mi toll, waa réew mi war nañu déglu wooteeb sëriñ bi, ndax nun ñii doy nañ ci misaal, ndax nun liy sànke non seulement ci lañu judd, mais dañ cee judd ba noppi ñu sóob ñu ci, gis microbe bi ba noppi muy joxe jàngoro, ñu dugal ñu ci. Xam nga nit bu fekkee dafa ne àdduna bi dafa nekk fa foo xam ne dafa malade di microbe bi kese, nga judd ci loolu ba noppi nag ñu sóobaat la ci nag, naq la ci. Xam nga loolu kooku day naqaree, day naqaree, day naqaree wallu. Nun ci loolu lañu Sëñ Tuubaa fekke di nu fóot ba ñu yaakaar ne kenn mënatu na wàllu jàngoro. Loolu mooy fii jamono toll tey jii. Tubaab bi lim fi liggéey, te loolu du boo ko toppee ba ci biir du nun rek noo ci dootoo ko yemal ci jàng tubaab. Def na fi loo xam ne formation bi mu fi bàyyi, di nga am formation bu moderne ci lépp, mooy xam-xam yi nga xam ne benn ak benn boo ko boolee ñaar la lay jox. Xam ci géographie yi, xam ci mathématique yi, xam ci électronique yi, xam ci technologie bi ba mu doy. Waaye moom dafa rendi barab bi nga xam ne ci lay fexe ba nga xamaat nag loo xam ne moo lay delloo ci sa bopp, nga xam Yàlla, xam lépp. Loolu moo waral ba mu ko bàyyee nun bi ñu seetee ba gis ni formation moderne kat fu xam-xam nekk mën nañ koo naan ba mu jeex tàkk di yootu leneen, waaye gisuñu suñu bopp ci li ñuy def, lan wëlbatiku nag xam ni loo lëf balaa muy dem ma am njëriñ dafay am système de valeur. Loolu moo tax ñu jël référence seet sëñ bi bi ñu koy seeti, wëndeelu wuñ rek ab jël indi wuñ ci. Dafay koo xam ne li ko lislaam jaral, wax dëgg Yàlla, moom daje nañ ci baat benn baat bu jaralu ko kenn. Lim ci def it kenn defu ko. Nit nag bu ko lislaam jaral lu toll noonu, lu mu la ci digal war nga ko def te xam ne du la sànq. Kon loolee mu indi mottalee ko bu ko sëñ Saliou wootee, kon nañ xam ne fu waaye ni mën a jàng bay bu nga jàng ji, fu waaye mën a liggéey bay bu nga liggéey ko, waaye lii tax mu mën a doon loo xam ne aw fas la wooy war ba ngay dugg àjjana, loolu moo ko yor. Kon war nañ caa wuy ji bu baax, ndax tey ji jàng bu amoon jàng tubaab bu fekkoonte ne lii jariñ texe tey ak texe ëllëg ci la ne, man mii jàng naa tubaab te yàgg naa ci lool. Te li gën a yéeme ci jàng tubaab kat fi mu ne boo seetee di nga gis ko jëm ci daara yi ne ci nangami at ba naan am naa ci 25 at. Man mii nga xam ne boo ma doon soxal tey da nga naan boo ko génnee ci samay at la ca des du bari, jàng may jàng lim bu toll noonu ci tubaab. Tubaab def loolu ci yow ba noppi. Te tey jii benn at rek doy na cee jàpp. Benn doom bu góor bu jàng tubaab aw ma ko, aw ma benn doom bu jigéen bu jàng tubaab, du doom bu góor doom bu jigéen. Kon xam nga mel na ni te loolu kon bu fekkoonte ne day kut kut loolu rek kay maye njariñ, kon sëñ bi kon ma sóob leen ci. Aw ma ko te fasoowuma ko. Kon tey wax ji mi ngi mel ni tey ji seq nañ liggéey boo xam ne droit la ci ñu war ko seq, syndicat la bu ñu war a doxal. Ndax yéen ñi sëñ bi def nii tamit ku ci rocc ku jëw ko dugal sa doom ci école, yaa ngi ci loola neex. Jaaduwut, ndax dara nekku ca. Man gii xam gu ma xam ne dara nekku ca, ndax dugal sa doom jigéen école bëgg koo mayee ci teel, bëgg a def ci moom lu teel, maa ngi lay tënkal ne la dugal sa doom ji jigéen day wax dëgg Yàlla moo dem ba ca ab bënn gu ñu taal muy sawara kese nga sànni ko ci ñooyam, amul njëriñ, te sànk donc diplôme bu mu la mën a indil, lu mu la wax wérul, li ci biir xam na ci lan jóge. Kon loolu tax defuñu ko, njariñ nekku ca bokk ci gàttal. Waa ñoo jafe dañu accusé, njariñ nekku ca.
Yoo xam ne dañ ko mën a àtte ci Yàlla tey jii wala ëllëg. Jigéen daal li muy jëriñ, boo jàng, boo xooloon jawaab Penda Diop, du la réer. Kon ñu dellu si waxaat bu baax a baax, ñu xam ne woote bi yemul ci góor ñi, ci jigéen ñi la, ndax defar la, te defar place bi ci jigéen am dafa am solo lool. Sëriñ bi ni muy def jigéen la, ni muy defaree góor ni lay defaree jigéen, ndax àll bi muy dem am na ci àll yoo xam bu koy sanc ca baawoon, ma ni am na fu nit di fanaan foo xam sax dara du ko tiim. Te ni ko góor ñi nangoo ànd kook moom di soldat, noonu la ko jigéen ñi nangoo di ànd ak moom di soldat. Ñoo xam ne bu leen dëkkaloo woon sax ci ay gaynde ñu dëkk ci. Ñooñu ku ñu yar, ku ñu toqi, ku tokki seen kippaar, ku la jege nga def loolu ci moom. Ndax sëñ bi dafa wax ni sëñ bi de ñi daan ñëw ci moom dañ di tàngal ba fu ñu dem ku leen jege ñu tàngal la. Waaye loolu ba nga koy wax itam, ñi dem te dikku ñi dem te jël si wuñ taxut ñuy wax lu ñu mujjee dañuy sedd guy. Kon sëñ bi dundal gii muy wax, muy fàttali gii muy wax, dafa war doon waxtu bu nekk loo xam ne lay tax muy bax mooy ñun dañ koy seq. Tool yi nga xam ne moom la sañ, boo ko jubee ay kilomètres yaa ngi seen poto lampe buy leer, di seen jullikaay, ngay seen ay téléphone, ngay seen ab l'hôpital, di seen ab satudoo. Loolu ay infrastructure sociale la. Loolee loolu nag ndax dafa war sëñ bi wàcc nu te ñu wax ne liggéey la. Jàng kii bu toogee di jàng Alxuraan, nga togg añ jox ko, yéen a bokk lu ngeen di def. Boo ko lalee basang, yéen a bokk lu ngeen def. Soo ko joxee ndox mu naan, yéen a bokk lu ngeen def. Kon loolee sëñ bii def, nan xam ne nun la koy defal, nan fexe ba barab yooyu yàqali ko. Bu tali demee ba xel kom na tali dem ba ci ju penku yi, na tali yi jokkaloo, mu mën di jóg di dem, liggéey bi yomb, xale yi gën di ñëw di tuuru, ñu di leen joxe, di leen defar. Loolu mooy tax xam-xam yeneen yi ci des jafewut. Ndax noonu dinañ jàngal fii gone ba mu wattu bindub kaamil ci diggante 10 at ak 11 at, ñu jox ko ordinateur mu ci def loo xam ne ku jàng université ba am bac, am 4 at di yum jàngat université moo koy def, te jaarul école, du weesu suñu daara ji. Ñu jox ko ordinateur mu ci def loo xam ne mën na koy dugal ci machine muy dem ba génn bitim réew di ci def loo xam ne ab tubaab mën naa ñëw di visiter daara ji te bawu ko moom, te boo bawu ko fa mu jógee, wala du ko xam, fii la koy xamee, du ko ndax dina ko bett, ndax du yaakaar ne am na. Kon loolu nañ xam ne Yàlla mi tiim Amérique moo tiim France, waaye Yàlla jooju moo ne fii. Kon li nga xam ne mooy liy dëgg mooy yëpp mi ngi ci daje ci daara sëriñ bi. Te bëgg na ñun ñëpp jàmmi tey ak jàmmi ëllëg. Li nu koy may buñ toppee wet gee bàyyi ko rek du dem, wet gii moo koy may. Kon tey ji leen waroon na ñaan sëñ bi mooy ndax mag ñi liggéey sax bu ñu amee congé am nañ place ci daara yi. Kon daara yi bu fekkoon dañ ne liggéey bi tàmbali ko, day mel ni sëñ bi lu bari ñoom li muy def ci nit bari na ñeneen ñu toll ci foofu di ko bëgg. Moo xam ci kër yi lañ koy am, këram yi lañ koy amee ndax taxawaayu daara la, moo xam dañu koy amee ci yeneen daara wala daara yeneen yoo xam ne moo koy mi ngi koy xalaat te defagoo, ñoo xam moo xam, waaye lim yor ñëpp a ko soxla, kenn desu. Kon woote bàngoog, xëy na ubbi waxtaan wi dañ ko ubbi, li ma ci dal dal na ci sëñ Fallou, mais dañ maa bett fee rek lonk ma. Kon comme toll na nii te deme nii te ñëpp war si koo wuy si ci daaraam yi, joxe gone lu yomb la. Dëkk bu nit ne, dëkk bu nit ne doo laajte mukk mooy dugal sama doom école fu may jaar. Kon sëriñ bi mi ngi fépp, sëñ bi foo dem am na fa représentant boo xam ne bàyyi sëriñ Ngom ca Dakar boo ko joxoon gone xelam xalaatul mukk ne da koy sa Alxuraan wala mu di ko jàngale xasida, balaa moom at jàmm da ko tekki loxol sëñ bi. Kooku ku ko jox sa doom réeru. Sëñ Saliou Touré ci Thiès ku ko jox sa doom bu sëñ ne ko damaa bëgg mu joxal ma ko sëñ Saliou, du réer, dina egsi ci moom. Boo demoon njaareem gee noonu, mbay jaxateeg sëñ ma ñaaw ak ku mën a doon dana agsi fii. Boo ne cëpp ci kër gi, boo laajtee ñiy taxawu gone yi képp, boo ca yemee lu gàtt boo mës a dégg turu Ndongo Daara dañ ko xam. Abdou Lahad Jaxate noonu, sëñ Modou Gaye noonu, keneen koo mën a dem mu dem na penc moo dem ci biir dëkk bii la même chose. Kon daara yi bu fekkonte ne da nga naan sax léeg-léeg nag mun déew moo ko def loo def loo ko ay doomam, war ngaa xam ne li sëñ bi sañ ci daara amul doom yi ñu toll. Kon ñun ñoo tax da nga koy jàpp ni këru France gee mu jënd, du fa dem, du fa dëkk, ku ko ku tax dongo yi. Kon li nga njariñ moom li ma ci xam mooy jariñ tiim njariñ nag di xoole ni mu looy dara ci àdduna jaru ko. Kon yëf yaa ngi nii, noo ko moom, noo tax mu jóg, moo tax yëgul ñun, ñoo tax yëgul atam yii, noo tax xoo gisul yéreem yi ni mu mel, noo tax kenn gisul muy tànn ci yi gën a neex ci yi ñu lekk, lépp suñ jëmm yi la ngir bëgg li nga xam ne digg nañ kook moom, sukk fi moom wax ko ko, bu nit ak jinne ak malaayka ñëpp teewee mu xam ne defal na ci warugar. Kon liggéey bàngoo, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Dafa am rek kàddu yoo xam ne dama ko ci bëggoon a mottali, muy jafe-jafe yoo xam ni day am ci daara yi. Nga xam ni ñun ñuy jàngale am nañ jafe-jafe yu ñuy jànkoonteel yoo xam ni bëgg nañu ko ñu ci dimbale. Jafe-jafe yooyu nag day mel ne ci waajur yi li ci gën a bari ci lay bàyyi ko, mooy waajur woo xam ni yëkkati gone joxe ko ba noppi te bàyyi woo ko. Loolu bari na lu muy def ci gone loo xam ni, bari na lu muy yàqal gone loo xam ni dañuy defee ne gone gaa nanguwut wala moo baaxut wala nangam ak nangam, te fekk dañ koo yàqal. Mooy joxe gone ba noppi bu tabaski jotee nga ne tabaski si, bu kori jotee nga ne tabaski si, màggal gi na ñëw, bu màggal gi na ànd dem kër gi, dama bëgg mu am fa weer, am fa ñaari weer. Yooyu yëpp dama koo gis man, dama ko jànkonteel. Jànkonte na maag loolu ay ati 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 at, gone yoo xam ne dama leen di jàngal ba di ci am yaakaar, seen waajur ñëw fa seet si leen naan dama bëgg màggal, dama tabaski. Bu tabaski bu dellusee dana fa am weer, ñaari weer, bu dellusee andaale jikko joo xam ne day mujj lam doon jàng yàqu, day mujj jóge fa dellu. Loolu nag ba tey mi ngi am ci daara yi. Ñu bëgg waajur yi ñu dimbale jàngalekat yi ci googu wet. Boo xamee ni sëriñ bi doy na la, nga bëgg sëriñ bi defaral la sa doom ba nga yëkkati ko teg ko ci loxol sëriñ bi, sëriñ bi seet ka ko daara ja ko neex mu yëkkat mu fab ko teg ko fa. Daara yi yëpp benn la, bul ci taamu jenn. Bul ni jee maga ma fa ne, bul ni jee doomi nijaay ma fa ne, bul ni jee doomi bàjjana ma fa ne, yëpp a bokk yem. Jenn ju ci nekk la fa sëriñ bi def fee moom lay def fee ci wàllu gune, ci fànn gune. Ñooy jàngale fee, ñooy jàngale fee ci fànn gune. Kon doomi nijaay ja lam ca man ak lam ca yéene sëriñ bi rek a tax, këdul doomi nijaayam it moom la ca man, moom la ca yéene, moom la cay def. Kon bu la ci taamu daara fekk, bul ni na ñëw màggal si wala na ñëw gàmmu si, yooyu yëpp day yàq gone. Ba àdduna yi baax dañ daan wax gone guy jàng ak jigéen juy sëyam duñu tukki. Loolu ba fii nu toll mi ngi am. Kuy joxe sa daara, sa doom ci daara muy jàng, nga ni ne tukki si, ne tabaski si, ne kori si, bu koy defee benn yoon, ñaari yoon ci lay jaare ñibbi. Nga defee ne sa dooma baaxul, fekk yaa ko yàqal. Yooyu nañ ñu ci dimbale. Bu ñu xasee yëkkati gone yi ba jox ko sëriñ bi, nañu doyloo sëñ bi te bàyyee ko ko. Damay wax ni dem di ko yët lu mu lekk ak lu mu sol sax la teguñ leen ko ci, ndax loo ko fa yëtte da ngay fekk mu am lu ko ëpp. Kon day mel ne dem di ko yët yónni ndeyam mu di ko yóbbu seeti jigéen ñi. Jigéen dafa bëgg doom. Lu ci nekk dama koy wax ba mu leer, ndax dama koo jànkonte, dama koo gis. Jigéen dana ñëw ci daara di seet si doom, fanaan fa ak moom ñaari fan, ñetti fan, jóge fa mu topp ca. Mu wóor leen la tax mu topp ca moo ko wax. Mbaa bu fekkee waxu ko it dafa delloo xelam ca la mu nekkoon. Nga xam ne demoon na bay fàtte la mu nekkoon, bay waaj a adapté wu ci daara ji mel ni mu mel, mu ñëw sol ci moom beneen wala la nga xam ne moom la nekkoon, mu delloo sil ko ci xel mi, xel mi daal di wëlbatiku, buy dem mu di ca topp. Lu ci nekk dama ko gis. Yooyu yëpp nag nañu ko bàyyi xel. Te gone yi buñ ko xasee jox sëriñ bi ñu bàyyee ko ko. Bu ko defee dana nañ ci defal li nu bëgg. Damaa wax sànq ne sëriñ bi day soog a tàmbali, day soog a tàmbali jooju moom lay dellu firndeelaat, ndax li la koy firndeel mooy sëriñ bi yàgg naa sanc daara ay ati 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 at, 60 at, 70 at mi ngi koy bëgg a mat. Waaye boo xoolee ni mu sancaate daara, mu wóor leen ni daara yi mu sanc tey, benn daara bu ne ci daara yi mu sanc tey ci Xelkom moo gën a wëloori fukki daara ci mu sancoon. Kon kooku dafa jaajuwaat, dafa mel ni ko doon waaj bay soog a tàmbali. Li ci des mooy yàggaay bi, yàggaay bi ci kanam ni mu yàgg ci gannaaw, suñu borom mën na ko. Faalun li maa yuridu, nee na maay def lu ma neex, te wa huwa ala kulli shay'in qadirun, nee na mën naa lu ne, te it su ngeen ma ñaane mu may leen. Ginnaaw moom mën na lu ne te mooy def lu ko neex, te ku ko ñaan mu may ko. Nanu ñaan Serigne Saliou mii ak sëñ Mourtala mii yàggaat fi at yu baree baree bari, ba nii ñu nu defaree, ñu defare ni sunu doom yi ak sunu sët yi. Yàlla mën na ko, ndax dund Yàlla dundal na nit 1000 at, dundal na nit 200 at, dundal na nit 3000 at, te Yàlla moomee mooy mii. Bu ko neexee mu bàyyi ñu fi ñaar ñii, Serigne Saliou ak sëñ Mourtala mii, noonu leen fi Yàlla bàyyil at yu bari. Dégg naa Alaaji Sëriñ Tàkko daana wax ni, Alaaji Sëriñ Tàkko ku ne xam na ko, sëñ Gaawaana ko yor, sëñ Gaawaana ko jur, sëñ Tuubaa ko yar, ak wilaayam kenn nattable ko woon ak dëggoom. Daana dégg naa mas naa wax ni mag mu fekkee jotaay ba moo ma ko nett, nee na keroog sama borom dinaa bëgg ngeen xam ni dendam bi juróom ñii la ci rus. Waaw, booba sëñ Soxna boo ngi fi ak sëñ Blaat ak soxna May ak ñaar ñii. Sama borom dinaa bëgg ngeen xam ni dendam bi juróom ñii la ci rus. Juróom ñoo ñettee ñaar ci des, ñaar ñi nag nanu leen fi Yàlla bàyyil ci coobare, man na lu ne te lu ko neex lay def, nanu leen fi bàyyil at yu bari ba ni ñu defaree, ñu defaree ni suñuy doom ak suñuy sët. Yàlla mën na ko, dara tewu ko, Yàlla na ko def. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Sëñ bi bu doguma la sax, waaye dundal lii ñuy dajale tey ñu jëm koo dundal, mën na fee bàyyi ñooñu, ndax daara buñ ko tuddee duñu wax mukk sëñ Saliou te tudduñu itam sëñ Mourtala, ndax ku ne xam na ne itteem yépp mi ngi ci jàngale ak yar ak yarlu ak leen taxaw ak di ci def alalam moom ba mu jeex tàkk. Loolee nga xam ne dañ ko dundal te muy dundal lislaam, loolee mën na leen fee bàyyi ba ñu dund ba dund loo xam ne dana kawe sax ñun suñu ñaan. Moo tax waaye boo xoolee li ñu doon wax léegi, ilaa tawali fi yaqudullahu asrar laa ilaha illallah, war naa tax fu nit di jaamoo Yàlla boo paree teerte ci daara sëñ bi.
Ak xasiday sëñ bi, ndax kat nekk ci dara di nattable nag baax na ak baaxul, mu wóor la ni baax naa ko gën. Asraara laa ilaha illallah moom dafa jeexali wax. Kon jaamu Yàlla moom mii li muy baax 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 baax, neexul ba neexul, waaye sof ko te dott ko ci sëñ Tuubaa, mu nekk sa kanam nga topp ci moom di ci xorxoral, dara gënu koo wóor, dara gënu koo wóor. Koo xam ne da nga ciy nekk mu naan la asraara laa ilaha illallah, man mii secret yi sunu borom yi nga baatub laa ilaha illa mooy sunu borom, ndax tur wu ne jëmm lay woo. Kon secret sunu borom yi mi ngi sama xasida yii. Kooku xasida yi nag mooy sëñ bi, moo tax sëñ bi ne ma fàttali ci sëñ Tuubaa. Kon woote na ci daara yi, waaye daara ji mooy sëñ Tuubaa. Kon joxe na nit ñi ñu wutil sëñ Tuubaa. Dëgg-dëgg dafa tolloog kuy sa wayjur nga ni Seexul Xadim, nga wax ne am na loo xam ne nun noo koy wax firi ko ci ay waxam, waaye nan bëgg ne mu di ko waxee sax amaana fes gi ci ñun la gën a yelle tey, ci ñun ñi la gën a yelle tey. Xafis suma sin anit dafatir, loolu xam nga xel ni rajo yëpp waroon nañ ciy xëy di ci gont. Xam naa loo xam ne nekkul génn na wees na ñaari fegguy téere. Kon lu ma digle def leen ko. Loolu bu ci réew mi maase woon daje, dara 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 kenn du nu jiitu. Bu réew mi dee ay maas, Sénégal dana ci raw kon, te bu ci rawee dana ko wàll ay dana ko wàll ñu mu dendal, te kon dana daj àdduna, te jàmm rek lay doon. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di xam ne yéen tamit lii ñu ñaanal sëñ Sall, di ko ñaanal sëñ Mourtala, yéen a ngi ci biir, ndax li ñu def ci yéen it kat mook sëñ bu mag bi def tey ci sëñ Daam Abdourahmane, mbaa mu def ci sëñ Amsatu Jaxate, mbaa mu def ci keneen, te jublu woon ca bu tab jaa ñu defal ko ci ñeneen, ñooyam kepp. Ngeen xam ne kon boobu liggéey na mu demee woon noonu la demee. Ñee dafa def ci ñoom loo xam ne bu tab jaa ñu defal ko ci ñoo xam ne ñoom la ñu yellool tolloog ñooña, ñoo yelloo def ko ci ñoom. Waaye yéen it lii nga xam ne moo nekk ci yéen it, bunti fursa bu ubbiku ngir loolu mën a yaatu, mën a def, ñu xam ne yemut rekk ci li ko wax sax, waaye ci jëf ga it kenn war leen ci jiitu. Soppi yéen wàcc liggéey ci wàllu daara, kenn du ko ci def, kenn du ko ci def. Da ngay soppi liggéey ci wàllu daara, wëlbatiku ngir toji gox. Lii rek la. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, te ñu kon ñi nga xam ne ñoo nekk waa daara ji, nañ xam ne tey li ñuy wax ñoom ñoo ñu bari na ci ñu koy firndeel, ñoo xam ne kon micro bi dañ ko war a xëcc si jël ko tey, ndax sëñ Matar Jaxate nitu daara spécial la, te tey jii mi ngi nii di président communauté rurale. Kon kooku micro bi na ko séentu fu mu toll, danañ ko yët. Ah, tey jii boo xoolee sëñ Modou Gueye nga ne di administrateur principal ci kër sëriñ bi, kon micro bi dina ci wax. Sëñ Sall Touré nga fële ca Thiès, boole diine ji ak murit yi, dana war naa wax ci lii, ndax ñun ñëpp sëñ Saliou leen formé. Ngay dem ba Tamba di ko fa fekk, di dem ba Italie, dem ba Allemagne, ba Australie di ko fa fekk, ñoo xam ni li gën a yéeme ci àdduna mooy tey li sëñ bi doon wax. Ku ñëw yéemu ci gone gu gàtt goo xam ne ay atam demut fenn ci alxuraan, te ba mu koy laaj wóor na ma ni boo nee ma nga ca mbanama ca ginnaaw kër ga di ko togg, te ku ko masaan mokkal ba toll foofu duñu xalaat loolu ci yow, lu dul méteel la, du dëgg. Kon jàngkat yi, gis nga li sëñ bi indi ci daara, kenn mësu koo gis. Da ngay mokkal ba noppi, mbaa nga nekk ca kuréel ba mokkal xasida, sa baat neex, ñu la cay yéem. Bu ñu wootee mattama yaa cay man, bu ñu wootee tool yaa cay man, ku ne am ngaw nag ak machine, mbaa fukki nit ngeen di doon ak ñaar ber seen daara ci biir muy suu daara joo xam ne liggéey rek koy tax a jóg, te kenn koo ci xam ne di am bulletin de salaire boo xam ne da nga koy am amul. Ñooñu defal nañ seeni waajur yi leen du jox dugal ci loxol sëñ Sall, defal nañ leen loo xam ne bu àddunay tukki mënatuñ koo fay. Mokkal, am saw nag, am say machine di bay, loola di dem ci di dugg ci diine ji wéy, loola di jur lu ne muy dem a dem ba ay say sët sëtaat man cee jariñu. Loolu ku ko am war ngaa sant Yàlla, te mu ne su ko amee fenn nag loolu da ngay dem fekk fa loolu, conditions yi maye ko, conditions yi maye, su conditions yi amul doo ko mën a am. Mooy li ñuy wax ne wuti dara biir wuti lëf fi barab te amu fa, xarala mu àggu ca, réewum xer eggu ca. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax bi mu nu booleeg sëriñ bi. Sëñ Asa si bàyyam daa xamoon ne alhamdulilah hadaana li haza, sëñ Tuubaa la jublu, mu moo tax mu tuddee doomu haza si la jublu, xam ne mooy sëñ Tuubaa tax de. Kon ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp, te leen xam ne waxtaan bi day soog a tàmbali tamit nag.
Kon jërëjëf sëriñ Atou, ñuy sant ba tey gan ñi nga xam ne tey ñoom la ñu am, muy sëriñ Abibou Diop, ñëpp xam ko ci sëriñ Saliou Mbacké, sëriñ Saliou Sylla di ilimaanu Jannatul Mahwa, moom it nekk ci daara yi sëriñ bi, doon ci jëwriñ ju mag, sëriñ Fallou Seck njurul ak sëriñ Atou Diagne mi jëwriñ daara Hizbut Tarqiyyah. Kon tey jii waxtaan wi nga xam ne sëriñ Saliou Mbacké defoon na ko, muy woote boo xam ne ku xool taarix bi tey Dana mat 10 at lu mu néew néew. Bi ñu ko déggee tey mel na ne tey jii la ko sëriñ bi waxaat. Te bunt yi nga xam ne ubbi nañ ko fi muy ay fàttali ak yaatal, doon na ci soññe yoo xam ne yeesalaat na ko ci xolu murit yépp, muy fàttali gi sëriñ bi tàmbalee ak li mu wax muy yeesal yoonu murit. Bunt yi nga xam ne waxtaane ubbi na ko ci lan mooy njëriñal tarbiya ak ñi nga xamante ni dëkk nañ ci sëriñ bi, wan yoon la leen di jaarale ba defar leen ba ñu am ngërëmal suñu borom. Loolu kenn ku nekk dégg na ko. Sëriñ bi it fa mu tàmbalee daara ak lim ci nangoo daj ak lim ciy def, kenn ku ne dégg na ko, ak soññe yi nga xam ne dana tax ñun ñi yaakaar Sëriñ Tuubaa xam lan mooy suñu taxawaay ci biir woote bii nga xamante ni sëriñ bi def na ko. Ak it nag képp koo xam ne bëgg nga koo jébbal sa njaboot, nga xam ne lu yomb la, lu jàppandi la, ni nga xamante ni léegi leeral nañ ko. Ñuy fàttali ne lii kon xaaj bu njëkk la rek ci waxtaan wi. Kon ñii sëriñ Yaatu tudd ñëpp ak ñeneen danañ fas yéene jokkoo ak ñoom ci yeneen gox, ak ñoom sëñ Saliou jiite, ñoom sëñ Moustapha Diaw ak ñi nga xamante ni ñëpp ay jëwriñ lañ yoo xam ne kenn desul, ñoom sëñ Mbaye Diop ci Mbuur. Kon day waxtaan wuy soog a tàmbali, dinañ dalal incha allah ñeneen ñoo xamante ni ay borom xam-xam lañu.
Nit daara daanu ko ñoom Baye Moussa ña nga kenn desul.
Waaw, ma ko kon ñooñu ñëpp incha allah fas nañ leen a dalal fii ngir kenn ku ci nekk li nga xam ci sëriñ bi mu def ko ci yow, géej la goo xam ni la nga cay fàttaliku rek mu teew ci yow ngay mën a wax, waaye buñ la woowaatee ci beneen jotaay nga wax ci leneen loo xam ne bokkul ak li ñu déggoon. Kon ñuy dellu di sant ñëpp, di leen gërëm,